Laylatul Qadr, Yàlla subhaanahu wa taala mu ne guddi la goo xam ni malaaka yi dañuy wàcc ba ci suufu asamaan si. Foofu ñu ngi fiy wax lan? 10 fan yu mujj yi. Te 10 fan yu mujj yi, boo xoolee, man toujours damay yërëm sama mbokk jullit yi jigéen yi. 10 fan yu mujj yi, lan lañ fay préparé? Korité. Nan la ñuy def ba sol yére? Nan la ñuy def ba xale yi sol yére? Nan la ñuy def ba ndugg mi neex, lekk gi neex? Dañuy fàtte ni dañuy kurkuri bëccëg bi yépp, nekk ci marché yi, fàtte na ñun guddi dafa war a jot, ñu war a préparer julli naafila, jaamu Yàlla, ndax ñu mën a am yoolu bis boobu, guddi googu. Xam nga lu gën a metti? Weeru koor ba mu jeex, guddig Laylatul Xadr raw la. Te guddi googu, Yàlla subhaanahu wa taala nee na malaaka yi dañuy wàcc, tatanazzalul malaika. Te malaaka yi bu ñuy wàcc, dañuy ànd ak kooku nga xam ne mooy Jibril. Jibril, ñun ñëpp xam nañ ne moo daan indi wax yu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba pare nag dañuy ñaanal doomu aadama yi, ba pare Yàlla daf fay nangu ay ñaan. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bis boobu nañ ko séentu ci 10 fan yu mujj yi, nañ ko séentu ci 10 fan yu mujj yi. Donte kon bëri na ay riwaaya yuy wax ni bis yu tool yi la, muy dëgg, bis yu tool yi lay doon, mais li gën a wóor, nga jël 10 fan yu mujj yépp jaamu ko sa Borom. Bu guddee nga fanaanee julli, ñaan, même bu fekkee dafa fekk tombeeg say règle sax, nga toog ñaan sa Borom. Ndax bis boo xamante ne ay malaaka dañuy wàcc ba pare di ñaan, Yàlla ne salaamun hiya, jàmm rek mooy am ci guddi googu ba fajar jot. Kon loolu war nañ koo xalaat, di ko dabu ci li nga xamante ni moom mooy 10 fan yu mujj yi ci weeru koor.
Bu la àdduna diggée ni danga fiy sax, wallaahi nax nga sa bopp. Àdduna kenn du fi sax, kenn du fi sax, kenn du fi sax.
Allahu akbar, alhamdulillah.